Hamani hala mahin mal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamani hala ma.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo seen Lougaré TV, dal leen ak jàmm. Ba tey ñu ngi fii ci diwaanu Touba na nag di leen indil nag information yu bees chaque jour, chaque jour ak lu bees fii ci Lougaré TV. Dara du leen romb ci màggal gi, waaye tamit dara du leen fi umpo, parce que ñu ngi ci secteur yëpp, ñu ngi laal fépp. Ñoo ngi ci borom oto yi, ñoo ngi ci sareet, ñu ngi ci borom cek-cek yi, ñoo ngi ci jaaykat yi, ñoo ngi fépp fii ci diwaan Touba. Ay ci nag damay daal di dalal sama xarit, sama doomu nday, Ndeye Marème, maa ngi lay nuyu.
Maya, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal gi ñëpp, yow tamit.
Maa ngi lay delloo ziar, Ndeye Marème. Tey nan nga gisee tàngoor Touba bi?
Waaw Maya, man côté bi ma féete nii muy Daaru Marnaan, tàng na trop, wax dëgg neex Yàlla. Foo ko nat rek weesu na foofu, tàng na te aussi poussière bi bari na lool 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 lool.
Ay ca sunu naataango boobu di Ndeye Marème ma nga ca diwaanu Daaru Marnaan, moom nag moo ñëw demal foofu noonu. Ay ca Ndeye Marème, foofu lan nga fay def?
Waaw, foofu Maya, maa ngi fa nii instant bi. Boo xoolee, maa ngi ci intersection bi nga xamante ne ni moo nekk Daaru Marnaan, di fa wax ak naataango yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñëw ci dëkk bu sell bi, macha Allah, di waxtaan ak ñoom ci mbirum vol, maanaam mbirum sàcc gi nga xamante ne ni mën naa ne saa yu ñu duggee Touba rek mbir moomu daf ñu fi arrivé, daf ñu ciy def, parce que dañ ciy daje cas yu doy waar, yu garaaw a garaaw a garaaw. Te boo xoolee ci samay biir waxtaan ak nit ñi rek, ñoom sax souligné nañ ko, muy ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul, parce que sàcc gi métti na fi trop, Maya.
Aïcha, comme niñ ko déggandoo, mi ngi foofu ci diwaanu Daaru Marnaan. Dégg nga nag mu ngi ci wàllum sàcc bi. Comme niñ leen waxee rek, Lougaré TV du bàyyi dara, mi ngi fépp. Mu nekk nag sujet bu am importance loo xamante ne ñëpp moo leen sonal, parce que nag dafa am ñuy màggal ak ñuy ras dem, ku nekk ak la la tax a jóg. Waaye Olof Njaay dañu loo moomul ba ko fa, waaye nit ñëpp bokkuñu yem. Muy def nag sujet bu am solo. Man nag tey maa ngi si Daaru Salaam, fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne mooy dawalkatu sareet yi, vu que ni nag nit ñi ñu ngi commencé di bari. Am na yenn course yoo xam ne sareet yi rek ñoo mën a àgg foofu, ndax oto yi du ñu mën a dem ba ci biir a biir. Li nga xamante ne nag ñooy sareet yi ñooy doxa diggante koñ yi ak jumaa ji, diggante koñ ak koñ. Moo tax nag dañuy fas yéene dem waxtaan ak ñoom, ndax macha Allah nag màggal Tuuba la ñu wax, ku nekk da cee war a gis sa bopp. Ba tax na nag waaye fu nekk lay bàyyeekoo ñëw. Ñii dañuy ñëw pour màggal si, waaye tamit ñii dañuy ñëw pour daan seen doole. Mais comme li ma wax sànq rek, ñii dañuy ñëw, ñiy màggal ak ñiy raas dem. Tey nag Ndeye Marème daa dem ci ñi nga xamante ne ñooy raas dem. Nit ñi nag sàcc gi ñu ngi leen di bëgg a rey. Man mii dañ maa woom mi, Ndeye Marème, mbaa yëg nga ni dañ maa woom mi, aw ma téléphone.
Waaw, yëg naa ni dañ laa woo mi, Maya, mais man même man aussi tamit fi nga xamante ne nii fa laa nekk tamit, ñoom dañ leen a wommi. Maanaam niñ la wommee noonu la ñu wommee ne plus de huit personnes ñu wommi leen ci même jour aussi tamit doy na waax. Parce que Maya, dama jàpp ne ñoom ñi nga xamante ne dañuy ñëw di raas dem, comme ni nga ko waxee tama gérer leen, dañoo fàtte ne ñu ngi ci dëkk bu sell bi, dëkk bi nga xamante ne nii ku fiy ñëw daan pour man ñaan moo la fi indi, ndax dëkk bi ni mu mel Maya, ni mu sellee, dëkk bi ni mu naatee, pour man sàcc gi moom dafay war a dakk, dafay war a jeex tàkk tàkk tàkk. Waxuma wàññeeku de, mais sàcc gi dafay war a jeex tàkk, Maya.
Dëgg la Ndeye Marème, sàcc gi daf fee war a jeex, waaye tamit ñun ñi ñuy gën a farlu, di gën a vigilant, parce que ne am na loo xamante ni suñu rôle la. Policiers yi mënuñoo néew ba ñuy garder ba ci suñu biiri néeg, mënuñoo ñëw di ñu garder ba suñu biiri kër. Ñoo war a vigilant di xoolaat, te tamit sàcc ji tamit di yërëm nit ñi, te xam ne dañoo ñëw ngir màggal si, ñëw pour tuub, ñëw pour jaamu si Yàlla. Ba tax na nag gannaaw ba ñu ne bu ñu amul moyen pour dem Màkka, nañu ñëw si Touba siyaar. Loolu buñ ko waxee rek, xel yi war nañoo dem si ne kon dëkk bi dëkk bu sell la, dëkk bi du dëkku caaxaan, dëkk bi du dëkku sàcc, dëkk bi du dëkku naan, dëkk bi du dëkku tux. Kon nag ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Ay ci Ndeye Marème, dama lay bàyyi nga daal dem def sa interview ak ñu dem ba déglu xalaatu askan wi. Man tamit ma daal di dem Daaru Salaam dem waxtaan ak borom sareet yi, ndaxte nee naa tamit Lougaré TV, macha Allah, Ndeye Marème, lu nekk fii lay xewee. Ñun mboo di nekk ci biir ak ruq-ruqaani, ñun ñoo leen koy génne di leen ko indil.
Sëriñ Bamba yaay ki waral lii, sant leen kii lii jëfama. Ki waral lii, sant leen kii. Ah, Sëriñ Bamba yaa moom, jërëjëf, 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 jërëjëf sang be. Ki waral lii, sant leen kii. Yow rek a wóor.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Mbagnick.
Ndaka dem beeg dikk bi?
Ah, dem dikk bi ñoo ngi si gis suñu bopp bu baax moom. Waaw.
Xam nga si kanam tuuti oto dootul dawati, yéen sareet yi yéen rek yéenay liggéey.
Waaw, ñun ñoo si des moom. Yoon bi moom si kanam xam naa dina xat moom. Waaye ñun sareet moom ñoo ngi koy reyante suuf si, xam nga nii rek.
Fan ak fan ngay daw?
Man maa ngi daw ancien garage, tali bees. Yenn saa ma jàll ñaari pono.
Ñaata la tarif?
200 lañ fay dawee.
Foo jëm rek 200 ngay fay.
Waaw.
Mbaa liggéey bi ngi dox bu baax a baax?
Waaw, mu ngi baax bu baax a baax.
Yow fan nga jóge?
Maa ngi jóge Jaxaw si.
Jaxaw si fan, ban dëkk la nekk?
Fi Saas Linguère, région Fatick.
Merci beaucoup.
Ah, xanaa métti rek. Wax dëgg Yàlla, màggal gi neex na, moom lañ bëgg. Waaw, mu xumb neex torop lay def, xasida yi, alxuraan bi, lépp bëgg nañ, bernde yi. Waaye sàcc yi moom dañoo la jël, ñun daal waa Touba sonn nañ. Su dul màggal itam da ngay ub sa néeg, ñu ñëw ubbi ko, ubbi sa kër, sàcc say téléphone, sàcc sa lépp, sàcc sa xaalis. Barke démb sama kër càmmiñ noonu lan ko ramasse, dara desu fa. Wax dëgg Yàlla, loolu rek moo ñu métti de, waaye leneen métti wuñu moom. Dëkku sëñ Bamba moom.
Léegi yow ci sa gis-gis, nan nga jàpp na ñun bu ñu ko defee dinañ am saafara, même bu fi sàcc gi jeexul sax, sàcc gi dina wàññeeku?
Ah, xanaa sécurité bu doy rek. Waaw, buñ ko amoon de moom jël moom. Wax dëgg Yàlla moom, ndax tey boo taxawoon di woo oto police balaa ñëw nga sonn lool, wala ñu dóor la, wala ñu damm la, wala ñu ray la.
Waaw, sama yaay, kontaan naa, merci beaucoup.
Foo jóge?
Maa ngi jógee côté Darou Moussa.
Naka dem beeg dikk bi?
Waaw, sant Yàlla bu wér a wér rek.
Mi ngi dox.
Waaw, sant alhamdulilah rek.
Naka client yi?
Client yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi taxale bu baax a baax, ndànk-ndànk dem ñëw rek. Waaw, dana baax.
Ban dëkk nga jóge?
Man Ndeleer.
Ndeleer.
Waaw.
Depuis kañ yaa ngi fi?
Depuis talaata bis ni ki tey laa fi ñëwoon ba léegi.
Circulation bi mbaa xaw leen?
Non, xaw nañoo sonal lool sax, mais sant Yàlla rek.
Yéen, comme vu que màggal bi mi ngi gis yoon yi day xat, après da ngeen di teggi si yoon bi wala da ngeen di teggi ci koñ yi wala si kii bi ngeen di aw?
Non, dañuy teggi rek, fu ñu mën a jaar rek foofu la ñuy jaar. Dañuy jaar.
Jumaa ja ñaata la fii ak jumaa ja?
Fii ak jumaa ñu ngi koy yebee 200.
200.
Waaw.
Da ngeen di àgg ba si biir wala si buntu bi?
Non, si buntu bi rek, circulation bi moo metti quoi, dëgg la.
Ok, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw soxna si, bu nga wax moom dëgg wér la moom. Ñu ngi dal fii ci Daaru Marnaan nii, waaye dëgg la, fii moom sàcc yi moom sonal na nit ñi trop. Ba ci ñun ñi di wax ak yow rek, Dakar lañ jógee, ñu ngi ñëw kañ samedi lañ ñëw fanaan fi samedi, ñu xëy démb, ñu kii démb ci dimanche bi, ñu xëy fajar, ñun ñëpp kër gi lu mat 10 téléphones yóbbu nañ ko. Ñun ñëpp lañ sàcc suñuy téléphone, ñu dëkk si kër gi ak dal bi. Aussi ci suba gi noonu fi nga waxee ci mbedd mi, ñu gis suñu ginnaaw kër fii ay femmes yu génnee foofu tamit, ñooñu ñoom tamit problème boobu lañ am, dañoo yóbbu seeni téléphone. Sàcc yi daal nañu ci dimbali daal, wax dëgg Yàlla war nañ ñoo dimbali. Affaire yi métti na, neexul tamit nga jóge ba Dakar ñëw am fi sa kër di màggal si, indaale say dëkkandoo, say am di jàmm, dalal leen ba pare ñu ñëw jël seeni téléphone. Loolu tamit neexul daal, neexul, rawatina borom dëkk bu tedd bii ñëw ba fii di sàcc daal. Loolu moom am na leen lu ko gën, am na leen lu ko gën daal. Ñu ngi koy métti lu nag trop nag moom. Ku sañoon ñëw ubbi sa kër màggal si, ànd ak say am di jàmm, say dëkkandoo, dañuy màggal ba mu jeex ñu dem ñibbi si jàmm, duñ fi am benn ndog-ndog. Waaw, loolu métti na trop, surtout maa nga ñëw ànd ak ñoo xamante ni mosu ñoo ñëw Touba, c'est la première fois. Ba ci man mii di wax ak yow, indaale naa sama benn xarit doom boo xamante ni c'est la première fois muy doog a ñëw Touba, iPhone sax la yore woon, te moom tamit si ñu jël téléphone yi ci la bokk. Kër gi fii lu mat 10 téléphone moo dem, te booy seet li ci ëpp yëpp iPhone yi seer lañ yóbbu. Waaw, métti na trop nag moom.
Ah, jumaa ja, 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 may ma, may ma. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Naka mu?
Waaye naa fi.
Naka liggéey bi?
Liggéey bi ñu si kaw rek.
Naka dem beeg dikk bi, mbaa yoon bi xatul?
Waaw, instant bi xat na trop.
Yow fan ak fan ngay daw?
Man garage ak ñaari tali bu bees, ñaari pano foofu laay daw.
Doom demoo jumaa ja?
Non, jumaa ja demoo.
Man jumaa ja laa bëgg koo fa yóbbu baay.
Hee, jumaa est-ce que di nga mën a dem foofu? Daa xat de.
Dafa xat.
Gars yi dañ koy tere, waaw.
Ah, te mënoo teggi beneen yoon ba yóbbu ma?
Fii foofu kenn mënu faa dem.
Yow foo jógee, ban dëkk nga jógee?
Man maa ngi jógee ba Fatick.
Yaa ngi jógee Fatick.
Fatick, waaw.
Nan nga gisee màggal bi ak dem beeg dikk bi?
Màggal bi, ah, instant bi daal xam naa ne xat na trop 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 sax, waaw.
Mais yaa ngi yéen a ngi si gis seen bopp.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom, instant bi moom ñu sant bu baax a baax moom.
Paas yi ñaata la?
Paas bi fii boo jógee garage ba ñaari pano 200 la. 200, waaw.
Fépp 200 la.
Waaw.
Waaye ca yóbbu ma tali bu bees.
Ma yóbbu tali bu bees.
Yóbbu ma tali bu bees, 200 laa lay fay.
Waaw, baax na.
Ay ca ñu dem. Yéegal yow ma fi bàyyi la. Wooy, taxawa taxawa bàyyi taxawa.
Sàcc yi moom vraiment sonal nañu.
Dëkk bu tedd bi moom sàcc waru fee am moom. Nit ñi war nañoo xoolaat seen toogaay bu baax ci li ñuy def. Màggal buñ ko waxee dañoo ñëw pour màggal, pour sellal, mais waxuñu pour di ñëw di sàcc ak di def naka sudul noonu. Loolu moom luñ si mën a jël ay matuwaay rek war nañ ko cee mën a jël. Parce que doy na waar trop daal. Ñun ñuy démb problème boobu la ñu am, ñu dugg fii jël suñuy téléphone, xam nga te nga ànd ak ay nit te màggal moom daanaka ku nekk ngay gis daal, ñëppay ñëw. Mais war nañoo xoolaat seen toogaay ba nga xam ne sàcc yi moom luñ si mënti def rek ñu bàyyi ko daal moo gën.
Waaw soxna si, comme ni nga ko waxee rek, màggal ku nekk ngay gis, ku nekk dafay ñëw, ku ne day jógee feneen di ñëw. Est-ce que tamit yéen il est du kii du jar ngeen fagaru comme li Olof Ndiaye di wax rek, fagaru moo gën faju?
Waaw, loolu moom dëgg la moom, dañuy fagaru bu baax parce que nit ki balaa ngaa mën a fagaru il faut nga am loo xam ne am nga ci njàngat ba pare ci ngay doog a fagaru. Mais xam nga boo demee ci mbooloo yow da ngay bàyyi sa xel ne su ma tegee sama alal kat dinañ ko sàcc. Mais nelaw moom la kenn mënul wax dara parce que boo nelawee rek da ngay doo xamati lu xew daal. Ndax lii ba muy am si nelaw la ñu fekk ñun ñëpp ñu nelaw, te sàcc yi bu ñuy ñëw dañuy xoolu heure boo xam ne ci la nelaw di profond, ñu ñëw def naka sudul noonu, xam nga moo tax. Mais tey jii day tax dañuy gën a am njàngat bu baax pour di mën a gën a góorgóorlu ci sàcc yi parce que lii vraiment daal moom man gis naa lu ne, mais bii moom dafa garaaw moom, doy na waa trop parce que ay doomu jàmbur a fi nekk, jëndaluñ seen bopp, seeni parents ñoo leen di jëndal, ñu jël seen alal. Xam nga loolu neexul, dafa metti. Te yow boo nekkee entourage mu si biir kër gi sax sàcc bu amee yow doo set, da ngay xat, doo comprendre daal. Bu doon nit ki jàpp nga ko sax di nga mën a xam ne kii la, mais doo jàppoo kenn, gisoo kenn, loolu dafa doy waar daal. Nañ xam ne si dëkk bu sell bi la ñu ñëw, nañ xoolaat suñu bopp daal te mu wàññi affaire jël daal, jël dafa doy waar.
Jaajëfal nañ la bu baax, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Waa Lougaré TV nag ñoo fi jaaroon. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, merci beaucoup.
Waaw, Màggal Tuubaa gi moom ñoo ngi sant sëñ bu baax a baax, di ñaanal sëñ Muntaxa Yàlla suñu borom yàgg fi loolu tànn ak wér.
Amiin amiin.
Moom suñu xol seet na guy, ndaxte moom dëkk bi moom lu baax rek lañ fi bëgg. Te képp koo xam ne yaa ngi jógee ci foofu foo mën di jógee ñëw ci dëkk bi, lépp loo fi mën def ci lu baax sa bopp ko defal, lépp loo ci mën def ci lu bon it sa bopp nga ko defal. Kon ñoo ngi ñaanal sëñ bi Yàlla suñu moom yàgg fi loolu tànn ak wér, di am kontaan ci yéen loolu, ndaxte lii moom lu am solo la. Ndax sëñ bi moom kenn mënuñu koo fay, ndaxte lépp loo xam ne si maanaam mi ngi ci biir dëkk bi moo ko fi def. Waaw, kon ñoo ngi ko ñaanal rek, lépp lu mu bëgg rek Yàlla moo ko xam. Waaw, ñu ngi sant baax a baax.
Ay ca mbokk yeeg xarit yi, ginnaaw bañ leen siyaare ñoo dikkaat nag, ñoo ngi nii Lougaré TV toujours à Touba. Ki nga xamante ni nag mooy Ndeye Mariam, sunu naataango boobu xam ne moo demoon ca diwaan Daaru Marnaan di waxtaan ak ñi nga xam ne mooy di waxtaane ci wàllum li nga xam ne mooy càcc gi, li nga xam ne moo sonal ñëpp. Wax dëgg fa neex Yàlla, ku ñëw Touba ñii dañuy yóbbu seen i téléphone, ñii seen i pochette, ñii seen i yére, lu doy waar. Mu demoon def ci reportage. Ay ca Ndeye Mariam, lan nga jëlee foofu ak nan nga jàngatee li nga xamante ne moom la nit ñi wax ci wàllum sàcc gi?
Waaw Maya, maa ngi lay ziaraat di la béggee bu baax a baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay. Waa di am contentement ak mbégte rek ñu dajawaat fii aussi tamit di déggoo ci déggoo bu am solo bi. Waa bi ma demee foofu nag, wax dëgg Yàlla wax nañu seen jafe-jafe, wax nañu li nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel heure bu màggalu Tuuba gi jotee, maanaam ci wàllum sàcc gi. Naqarlu nañ ko nag, naqarlu nañ ko trop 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 sax, foo ko net rek weesu na foofu. Mais ñu ngi ñaan aussi tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waay takku der yi pour ñu ñëw bu màggal jotatee ñu leen di gën a yokk sécurité, di leen gën a jàppale daal ci côté boobu aussi.
Waaw, loolu am na solo. Waaye tamit Ndeye Marème, dama ni daan ne nag comme man dañ maa fekk may nelaw ñu wommi ma foofu, est-ce que policier am na droit pour ñëw foofu, wala sax est-ce que jote na foofu pour ñëw li nga xam ne xool su loo xamante ni mooy sunu wàllum sécurité? Parce que boo xoolee tamit policiers yi ñoom ci mbedd yi rek la ñuy taxaw, ci tali yi, affaire yooyu noonu. Est-ce que nekkul ñun tamit ñoo war a gën a vigilant, ñun tamit ñoo war a gën a farlu ci li nga xamante ne mooy ci sunuy bagage, alors que ni dafa am ñoo xam dañoo màggal si ak am ñoo xam ne dañoo ñëw rasi déem, ñuy maytu ñi nga xam ne ñooy rasi déem?
Waaw Maya, comme ni nga ko waxee rek, xam nga loolu aussi man du sama kaddu, kaddu askan wi la. Comme askan wi moom ñun ñoo leen fi toogal aussi tamit, la ñu wax rek tamit dañ leen koy jaaralaat ca digg ba. Waaye aussi ni nga ko waxee noonu la war a mën a demee, parce que fagaru aussi moo gën faju, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Ñi nga xamante ne dañuy raas dem, parce que am na fa xamante ne boo fa xasee ba tollu moom, yow ci sa jëmi bopp sax mënatoo sécuriser sa bopp, masama ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw ci dugg ci biir kër yi di raas dem, affaire yooyu, comme ni nga ko faral di waxee. Parce que tamit boo tëddee di nelaw ba yenn heures yi, ay 1 heure jàpp 2 heures, 3 heures ba 4 heures du matin, instant boobu moomatoo sa bopp, Maya.
Waa, loolu dëgg la, nelaw moom mooy deegu ndaw rek, boo xasee ba tëdd xamatoo ci foo nekk. Waaye tamit man mii Ndeye Marème demoon naa ca Daaru Salaam waxtaan ak ñi nga xam ne mooy borom sareet yi. Xam nga ni Ndeye Marème, heure bii dëkk bi xat na, commencé naa xat bu baax a baax, te am na oto yi foo xamante ni duñ fa mën a àgg, li nga xam ne ñooy sareet yi ñoo leen di jàllale. Te sa borom sareet yi dañuy jugee ci dëkk bu nekk, ñii ñu ngi jugee Fatick, ñii ñu ngi jugee Kaolack, am na sax ba ñuy jugee ba Thiès ñëw fii di liggéey si. Liñ ne màggal Touba rek, macha Allah, ku nekk daf caa war a gis sa bopp, du berndeer kase. Am na ñoo xam te ne dañoo ñëw fii ngir daan seen doole. Gannaaw loolu nag dem naa waxtaan ak ñoom, nee nañ liggéey bi mu ngi dox, mu ngi dox bu baax a baax, malgré nag yoon wi xat na.
Waaw, malgré nag yoon bi xam na Maya, comme ni mu ko waxee, am na ñu ci xamante ne sa ñu nga jógee ba wàllum Dakar, maanaam fi nga xamante ne ni mooy Géejawaay, ci dawal ko sareet yi, comme ni ko Maya waxee rek, ñëw fii Touba di daan seen doole, parce que xam nañ ne màggal gi aussi tamit mooy loolu, parce que oto yi matewuñu fépp. Oto yi fépp fu ñu matewu rek sareet yi ñoo fay egg, te liggéey bi mu ngi dox d'après ñoom ni nga ko waxee. Kon foofu xam nañ ne liggéey bi moo ngi dox bu baax a baax a baax, Maya.
Ay ca Ndeye Marème, kon loolu lañ leen indiloon tey jii nii fii ci Lougaré TV. Ndeye Marème, dama lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw Maya, maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ñëpp nag, di ziyaare waat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp nag màggalub jàmm, ni ñu ñëwee fii ci jàmm ak salaam, yal na leen Yàlla suñu borom bi teeloo rek ba ñu delluwaat ñoom ñëpp ci jàmm ak salaam. Di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di nuyu aussi suñu mbokk internet Lougaré TV yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax a baax, di nuyu sama technicien yu ñaaw li ma àndal nii, maa ngi leen di ziyaar. Maya, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax ba beneen yoon incha Allah.
Ay ca Ndeye Marème, ñu ngi lay jaajëfal di la jox sa wàccuwaay, di am contentement nag ci liggéey bu rafet bu sell bi nga xamante ne amaloon nga ni ko ci diwaanu Daaru Marnaan. Ay ca mbokk yi nag, dañ leen di bàyyi li xaj li duuf ci nag bi xajul si cin li, dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر، صلاة الذي في كل سير وفي سفر، هماني هلا.